Eulaliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, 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 Laliya. Meew bi gën.
Un produit Cosedi.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous offre Sen Petit Gallé Summer Fun Show.
Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert, une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ca fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel.
Aquaterra, si pure, si légère.
Xaritu téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne préférée, salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di ànd ak mbégte, contentement, ñëw fi nga xam ne moo di dëkkum Kumba Lamb, Tëngéej. Bu ñu nee dëkkum Kumba Lamb nag, xel yëpp dafay dem ci dëkk bi nga xam ne moo di Colobane Guy Marius. Alors fii la ñu ñëw tey, fii la ñu ñëw daal di seet si benn xale bu doy waar, ndax kat lu ñu wax Sen Petit Gallé, te Sen Petit Gallé ku ne xam ne ne at mu jot dafay am innovation. Kon jàppale ne cette année dinañu am des innovations de taille, lu ci mel ni Sen Petit Gallé boo xamante ne bu doy waar la. Ay ca ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ay xale yu tàng, ay xale yu doy waar, kenn si ñoom moom la ñu seet si tey, mu ngi wuyoo ci turu Mame Gor. Dañuy ànd ak yéen mbokk yi xar ci doxantu ci biir Colobane Guy Marius, ci biir goxu Mame Gor, wax sekk ak ñoom, laaj ak tontu, daal di xool Mame Gor nan lay dundee ci biir dëkkam. Ay ca gars yi, ñu dem. Eh Mame Gor, borom Colobane Guy Marius, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Bàyyi nga am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Tey ñu ñëw ci sa koñ, ñëw ci koñ bi gën a neex ci Tëngéej, bu di Colobane Guy Marius, ci sa gox. Yan impression nga am tey bi ñu ñëwee fekk la ci sa gox?
Waaw, loolu dama ciy kontaan bu baax, di wax ne tey Sen Petit Gallé moo ma seet si, kon loolu dama ciy kontaan bu baax.
Kontaan nga bu baax. Sen Petit Gallé ñëw seet si la si sa biir kër. Waa TFM, équipe bi ñëpp ñëw dugg sa biir kër seet si la, sa xol neex na?
Sama xol neex na bu baax.
Ayca, si sa koñ la ñu ñëw nag, kon foog nga présenté ñu nit ñi.
Waaw, xam naa maa ngi présenté sama waa koñ. Kii tamit sama yaay la.
Kii mooy sa yaay?
Waaw, kii mooy sama yaay.
Maa yaay Maam Góor, du ko gërëm, du ko sant, ndax Maam Góor dafa mës a bëgg Sen Petit Gallé. Doo ne yaay tey di seetaan Sen Petit Gallé rek, mu ne yaay dinaa dem Sen Petit Gallé. Man ko du jotee rek yomb, du jotee rek yomb, jàngal rek, wante tey la ko Yàlla dogal.
Xale bi mu bokk da koy yàgg di ñaanal boppam. Loo waxee mu ne yaay bu ma sañee ma doon petit, ma def Petit Gallé.
Ah, kontaan trop. Maam Góor moom xale bu baax la, yaru na aussi, du taxawaalu, mosuma ko gis ci mbedd bi. Am na jom aussi, bëgg na jàppale yaayam.
Nan nga gisee, nan nga dundee tey sa doom ñu tànn ko mu bokk ci biir Sen Petit Gallé?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, am ci mbégte, di ko ci ñaanal Yàlla daal, Yàlla may ko ndam bu baax. Aussi di gërëm aussi waa Sen Petit Gallé.
Li ñu bëgg mooy nga jàng. Ma ne ko soo jàng, soo nangooyee jàng, ah, mën nañ la accorder, ñu nangul la loolu, nga boole ko ak musique bi, mën na nekk. Te gis nañ loolu noonu mu ngi koy jëfee, parce que muy macha Allah, muy am ay moyens yu baax, di am ay jël ay rang yu baax. Moo tax kon tey bu ñu demee ba nangu ñun ba jàppale ko tey mu bokk Sen Petit Gallé wala di ko jéem a accompagner si loolu, loolu la woon. Mais bu defoon leneen lu dul loolu, nanguwul jàng wala déggul suñuy wax si côté boobu noonu, kon su boobaa yii yëpp duñ si fekk ñun.
D'abord di leen nuyu bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci quartier bi nga xamante ni mooy Darou Salam 2, di wax ci Mame Gor muy sunu jarbaat, di sunu doom, di ko xamante ne ni ku yaru, ku am respect ci nit, ku bëgg aussi li muy def, ku ñeme jàng.
Franchement moom xale bu yaru la, xale bu teey, xale bu neex a dëkkal, macha Allah daal, macha Allah lañ koy wax lépp. Ñu di ko dellu di ko ñaanal rek, dellu di ko ñaanal, macha Allah, lépp daal Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla taxaw ko, aar ko, lafal ko ci cat.
Man maa dëkk ak ñoom fii te dara ñaawul. Ma koy ñaanal nag ndam lu sedd guy si barki Seydina Mouhamed, si daraje sëñ Babacar. Li ngeen def nii dafa sedd suñu xol. Ñun dañuy yàgg a rêvé ñu am, ñun ñu am Sen Petit Gallé, ñu am fi benn boy bu jóge fii, benn candidat bu jóge fii dem représenté fii Colobane Guy Marius.
Suñu doom moom ñu ngi koy ñaanal rek, nga ni mu mel ni noonu la mel, amul problème. Ko mu gis mu ngi jéem lay ko tooñ, di la jéem a kala ñaatu pour ambiance daal, pour nangu conseil nag. Sama doom lay ànd, waaye zéro faute. Moom mi moom zéro faute, billah. Moo xale yi tuxul, naanul, taxawaaluwul. Guddi fekk na ko mu tëdd bu répété wu jëwul.
Ñu ngi ñaan suñu doom bi Petit Gallé yëpp, parce que Petit Gallé yëpp suñu doom lañu. Mame Gor bi muy nekkee xale ba léegi, macha Allah, macha Allah. Waaye ñu ngi bëgg Yàlla suñu borom, yal na Yàlla am ndam barke Seydina Muhammad.
Alors sa doom la di dund wëy muy lu jafe lool. Alors yan conseil nga koy jox en tant que candidat bu Sen Petit Gallé?
Mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu rek, am ndam bu seddu gu teral ndeyam a baayam ak ñu si bokk waa koñ bi yëpp daal.
Waaw, li ma koy jox foofu rek mooy di ko wax ne dara yombul. Waaw, loo gis rek il faut mu am muñ, da ngay muñ di jéggale. Li jëkk li jiitu ci loolu nag mooy yarute. Waaw, nga ànd ak yar, sa moroomu yaay nga jox ko cër, sa moroomu mag nga jox ko mag, sa moroomu nijaay nga jox ko cër. Mais dañ koy dolli rek, mais xam nañ ne loolu mi ngi ci moom.
Si am nañ confiance ci moom te wóolu nañ ko aussi. Incha Allah ndam li dina ñëw fii nii.
Yaakaar ngeen ne mobilisation bi dina forte?
Incha Allah.
Kon pare ngeen?
Incha Allah, pare nañ.
Di ngeen yéenay jël affaire yi wala lan?
Incha Allah ñoo koy jël si Yàlla àndee.
Yéenay jël coupe bi.
Ñoo koy jël.
Waaw, côté mobilisation bi nag, ma leen di wax li ma ko waxoon, nee naa ko lépp lu ñu war ñun, man en tant que grand frère am ak sama gars yi, mooy ñi mu leen waroon, muy mafia ceddo gi ak ñeneen ak yeneen. Gis ngeen mairie paa yi ñëpp seede nañ. Ñun nee naa ko li ñu war ñun dinañ ko def, mais yow le reste yow lay doon. Muy côté lenn kese lañ ko sas, lu wax laa ko, lenn kese lañ ko sas. Boo demee concentré wul nga way liñ la wayloo, mais le reste lépp lu si jëm, incha Allah ñun dinañ ko gérer côté mobilisation et tout. Ñu xëy na ñëw bi sax moo ñu bett moo tax, mais kon koñ bi da doon fees. Bu ngeen ñëwee fii, xam naa da ngeen di borosu pour ne nu ngeen jaalee fii si koñ bi, kon daana doon fees parce que ñëw bi dañoo bett moo tax. Mais di leen siyaaraat, di kontaan bu baax a baax, xam nga, di leen remercier tamit.
Yàlla may ko ko, may na ko ko tey, yal na ko Yàlla jox ndam, ndam bu rafet ci biiru njabootam. Waaw, maa la koy ñaanal ci sa kattanu Yàlla sunu Borom, waaw.
Kontaan nañ daal, maanaam ba boo bëggee dégg suñu xol sedd na guy, tubaar fa kàll, macha Allah. Maam Góor, yal na la Yàlla may ndam. Yàlla mi nga xamante ne mooy may ndam tam, ku mu may ndam nga am ndam. Yal na la Yàlla may ndam lu sedd guy.
Dañuy ñaan Yàlla nag jàppale ko, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Waaw, ñu ngi am kontaante bu baax ci loolu, am nañ ci yaakaar nag, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, voilà.
Maa ngi koy ñaanal daal mu nekk ci kanam a kanam. Waa kër seen Petit Gallé ñoom ñëpp samay doom lañu, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Maam Goor aussi sama doom la aussi, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wërle, Yàlla musal ko si set bët ak làmmiñ ak fexe ak noonu. Maa ngi ñaan aussi seen Petit Gallé aussi mu jël ndam indil ñu ko Colobane Groupe Mouride gi. Maa ngi ñaan samay dëkkandoo yi yëpp ñi nga xam ne ñu ngi bokk Colobane groupe mi yëpp yëpp yëpp, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu am gudd fan ak wér ak wërle. Yal na jàmm sax, yal na jàmm yàgg. Waaw, ndax gis naa daal ñu ngi ko xawee samay doom, jàppale ko, bëgg ko loolu nag, am yërmande ci moom aussi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom it. Maam Góor mi yal na ko Yàlla defal ndam, yal na am ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax. Ñun ñëpp nga xam ne teew nañ fi ngir jàppale seen doom, maa ngi leen di remercier bu baax. Doon na lii day fexeel ni bu boobaa du ma am gàcc daal ci mbooloo. Maa ngi sant ñoom ñëpp ñu fi taxaw, samay mag yeeg sama yaay, sama papa, ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di wax lii comme ça, dama am mbégte comme ça. Tey dama kontaan parce que ma gën a kontaan sama dund tey si la bokk, ndax lii dafa neex, sa koñ accueillir la nii, loolu yombul, yombul en tant que doomu Tëngéej nga xam ne fii laa juddoo, fii laa yoroo. Ma leen di sant bu baax ñun ñëpp, di leen gërëm. Merci.
Dugalfii.com.
Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé.
Ci njëlbeen dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong. Alib, le goût naturel du lait.
Like. Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Sapco, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, vous ont offert Sen Petit Gallé Summer Fun Show.